Allez, assurance, ñun fii Sénégal xamuñu njëriñam et pourtant boo demee ci dëkk yu développé yi, c'est-à-dire seen muus bi ñuy yar bu deewee sax dañuy dem fayeeku assurance parce que assuré nañu ko.
Effectivement, assurance nekk lu am solo, Pape Cheikh, ci dundum nit, mais sénégalais yi nag ñemeeguñu assureur wala ñemeeguñu assurance parce que ñu ci bëri dañuy am ay sinistre aussi, kenn du leen fay. Mais balaa ñuy dugg ci sujet bi, comme ni ñu koy defee saa su ne, dem nañ xool est-ce que ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi xam nañ lan mooy assurance. Après nag ñu teg ci juste ak mot de l'expert, mu indi ñu ci ay leeral, Pape Cheikh.
Ayca.
Mooy assurance ak lu muy jariñ.
Assurance, waaw, assurance de moom day caaga ne nit ki moom dafa war a mën a am assurance quoi. Waaw, assurance dafa baax si nit pour en cas ëllëg, parce que xam nga aduna dafa gudd tànk te wóorul quoi, mën nga dox lu nekk mën na la dal si mbedd mi. Waaw, bu boobaa nag boo amee assurance dana yomb si yow.
Assurance, cela veut dire par exemple boo defee accident si yoon bi, bu fekkee yow am nga carte assurance, ñoom ñoo lay assuré, ñoo lay faj affaire yooyu noonu.
Assurance moo lay garanti quoi, mais tamit ça dépend rek, mën na nekk yow assurance auto, assurance de vie, xam nga mooy assurance quoi, moo lay garanti quoi.
Assurance mooy yow, ñun monde bi ñuy dund, chaque jour da ngay am benn problème, loolu la ñuy wax aléa. Léegi yow ñu bëri ñu ngi dem di soox jël aléa yu teg ko seen ndodd, mooy suñu feebaree ñu dem hôpital ñu fay, suñu amee accident ñu dem réew dem def li ñuy def. Léegi assureur moom li ko tax a jóg mooy daf lay jàppale pour que saa yoo amee problème bi nga xam te ne moom ngeen signé ci contrat bi, moom mu jàppale ci, soit mu remboursé la li nga avancé, soit mu defal la prise en charge. Loolu mooy assurance, mooy le fait que ñu mun la garantir en général, mais garantie bi dafa am contrat bu.
Voilà, donc cat la boo xamante ni dugg na ci reportage, mais on a rencontré beaucoup de Sénégalais yoo xamante ni wax nañu seen xalaat ci assurance. Peut-être ñii xam nañu ko, ñii xamuñu ko, mais gisuñu njëriñam. Et pourtant li ma wax sànq rek, njëriñ li ci assurance, c'est-à-dire wee sax boo ko assuré, boo demee ca fa ñu koy daggee, bu ñu la gaañee wala dagg ko dagg bu la neexul, mën nga dem ci assurance bi par rapport ak wee bi.
Si si.
Ñu fay la wee.
Te benn anecdote rek, am na benn star boo xamante ni moom dafa assuré li nga xam ne mooy postérieur am, parce que loolu mooy def.
Fuy postérieur?
Jennifer.
Mooy ween yi, ah, c'est fan mooy postérieur?
Le derrière.
Ah, ginnaaw bi, ah, dos bi, d'accord.
Rek.
Ok.
Daaguwaale bi.
Ok, ah, mooy kii bi.
Waaw.
Ah, ok, d'accord.
Moom mooy fonds de commerce am en fait.
Kon de am na ko xam ne bu assuré woon bosam fayee ko ay millions.
Million moos.
Voilà, donc ñuy remercier ki nga xamante ni mooy Nafissatou Bandaw, nekk ki nga xam ne mooy directrice Pro Assure. Pape Cheikh, bu ñu ko mënee tënk, assurance mooy li nga xamante ni ki ñuy woowee assuré mooy ki nga xam ne moom mooy dagg assurance bi, moom mooy def li nga xam ne mooy gérer risque am pour mën a bénéficier wu ci secours en cas de sinistre. Parce que ñoom dañu am ay termes yoo xamante ni ça leur est spécifique. Ki nga xam ne moo lay daggal talon bi mooy assureur, yow miy jënd yaay assuré, yaay assuré. Li nga xamante ni mooy liy dal sa kaw mooy sinistre bi. Léegi nag pour mun a bénéficier loolu, da ngay am échange somme d'argent, moom la ñuy woowee prime wala cotisation. Donc lu ñu si mën a jàpp mooy xaalis boo xamante ni da nga koy verser pour prévenir un danger potentiel, pour bu jot dalee sa kaw yow nga mun a am xaalis wala nga mun a am ay moyens yoo xamante ni moo lay permettre nga gérer risque boobu. Donc nit ñi nag li ñu comprendre si lu bari si assurance mooy du oto rek la ñuy assurer.
Parce que ñun oto rek la ñuy assurer fii en fait.
Mun nga sax ngay liggéey, nga xalaat ni ki benn jour sa liggéey mun na am ralentissement wala mu am loo xamante ni dina si kii, nga def assurance développement de ton activité. Bu boo amee période boo xamante ni réaliser woo sa chiffre d'affaires, assurance da lay rembourser, di fay say salaire en attendant entreprise bi jëlaat en vol. Donc loolu yëpp nekk si ay xeetu assurance yoo xamante ni nit ki mën na koo am. Donc duñ def lu dul dégluwaat ki nga xamante ni mooy Nafissatou Bandaw, mu indi ñu ay leeral si nan lañ mën a jëfandikoo assurance yooyu, Pape Cheikh.
Ayca.
Assurance nekk lu am solo ci dundu nit. Ñu faral di gis façon assurance yu bari, tax ñu def taxaw seetlu ci lan moo ko tax a jóg.
Problème yi su taxawee mu bañ na nekk gàllankoor bu ëpp doole yow sa vie, muy chef d'entreprise bi, muy famille bi, parce que am na ñoo xam te ne mosu leen gis ñu ruiné wu parce que feebar dafa dugg seen biir kër, amuñu assurance. Nga gisee ñu commencé jaay seen oto, commencé jaay bijou madame, commencé jaay kër gi, ba finalement ruiné wu nañu. Assurance loolu moo ko tax a jóg, mooy fépp fu mu am problème boo xam te ne Ñu naan assurable mooy xaalis mën na ko faj, moom daf koy jël en charge.
Façon assurance yi am nag bëri na.
Am nañu assurance pour particulier yi et pour entreprise yi en général. Loolu moo gën a simple pour ñu comprendre ko. Particulier en général, lañuy définir, lañuy xool rek lan moo ko wër, li ko wër ak li mu am autour de lui, mooy li mu am patrimoine am ak famille am en général. Loolu mooy particulier. Patrimoine, il faut distinguer deux choses: mooy actif bi, mooy am naa oto, am naa kër, ak passif bi, c'est est-ce que mun naa responsable, est-ce que mun naa am problème ak nit. Voilà. Léegi ñaari pendant yooyu mooy patrimoine, mooy man li ma am ak risque yi nga xam te ne mun naa ko ñàkk parce que dama amel ni dara. Actif, passif. Léegi au niveau de l'actif particulier, en général dañ leen di proposer ay assurance yu simple, mooy assurer seen kër, assurer seen doom, assurer seen santé, suñuy tukki ñu assurer seen voyage. Après am na yeneen assurance yu ko laal yoo xam te ne c'est pour l'avenir, mooy maanaam est-ce que bëgg naa su ma retraité ma kon ne di gagner li ma doon gagner. Xam nga des fois suñu soldé retraite yi, li ci des du bëre. Léegi boobaa nga jël une retraite complémentaire. Su dee man bëgg naa aar sama njaboot, su dee man nekkatuma fi, assurance décès lay nekk. Mais ça tourne toujours autour de su ma dundee, est-ce que naa am lu ma dundee, assurance retraite, garantir les revenus. Su ma deewoon fii, est-ce que ñi ma fi wàcc nañ am lu ñu dundee, assurance décès. Pendant que ñuy dund nag de façon active et dynamique, assurance santé pour sama famille, assurance automobile pour sama automobile, assurance accident wu xale yi, seen loisir, tout ça la ñuy dem déplacer wu scolaire, et éventuellement assurance santé su ma ko amee.
Bu dee dañuy assurer nit yi ak oto yi, entreprise yi itam ak ñi fay liggéey dañ leen di assurer.
Su dee entreprise yi, ñun suñu métier dañ naan ñun mënuñu assurer loo xam ne amul. On assure que les réalités. Entreprise bu nekk dañuy dem xool ci lan ngay yëngu. Léegi même configuration mooy am toujours. Entreprise bi, patrimoine am lañuy assurer, mooy son actif, lan la am, est-ce que am na ay machines yuy daw, est-ce que am na ay bureau, am na ay biens en général. Bu boobaa ñu proposer ko mu assurer ko su dee dafa lakk, su dee dafa am benn taw bu jéggi dayoo wala vent bu jéggi dayoo, événement naturel, su dee dafa am dégâts d'eau, su dee dañ ko sàcc, loolu lañ koy proposer en général. Léegi su dee passif bi, dañuy xool activité bi, ñu proposer ko lan la mun a def pour que si jamais dañ ko mettre en cause, mu amoindrir impact bi sur entreprise bi. Il y a un troisième volet bu important ci entreprise bu ñuy fàtte tout le temps, mooy il faut aussi ñu mun a garantir entreprise bi sur la pérennité, mooy su amoon benn sinistre, est-ce que dinañ ko mun a rembourser période bi muy toog du liggéey, te pendant que muy liggéey mi ngi fay yenn charges yi, est-ce que dinañ ko mun a rembourser, mooy perte financière.
Ñu doon déglu Nafissatou Bandaw, moom nag xam-xamam màcc na ci lépp loo xamee ne jëm na ci wàllu assurance. Defe naa def na tour bi ci yu bëri yoo xamante ni ñun sax xamuñu ko woon ci wàllu assurance.
Effectivement Pape Cheikh, parce que ni mu ko waxee dafa ko def deux pàcc, mooy bu fekkee ni que nit ki la ak bu fekkee ni que entreprise bi la. Donc li mu résumé mooy ni que nit ki, bu fekkee yaa ngi dund, nga mun assurer sa bopp. Déjà am na boo xamante ni mooy assurance retraite complémentaire. Mooy en plus que li ngay am prime de retraite, bu fekkee yow xam nga ni soo retraité du la doy, mun nga def assurance retraite complémentaire. Boo retraité dañ lay fay yow sa salaire li nga daan fayeeku lañ lay continuer di fay. Li nga xamante ni mooy assurance santé, pour bu amee ay feebar wala sa doom yi feebar, suñu hospitalisé, frais médicaux yi xam nga mun na nekk loo xamante ni doo ko am sur le coup, assurance mun na la ko jëlal en charge. Mais aussi bu fekkee da nga fi da ngay sóoraale boo fiy jógee génn àdduna, nga bëgg sa njaboot di continuer di dund yow ni nga leen daan yoree, am na assurance boo xam ne da nga koy jël. Su loolu amee tamit, assurance bi day continuer di ko def ba xale yi majeur. Donc beneen xeetu assurance bi mu ñëw nag mooy assurance yi nga xam ne mooy ci entreprise yi. Mooy déjà nga assurer sa patrimoine, mooy bien wu entreprise bi, nga assurer say créances par exemple, nga assurer aussi sa passif, mooy nga sóoraale nekk ëllëg ci biir benn affaire mun na ñëw dal ci sa liggéey. Par exemple nga yor commerce, Mu lakk wala nga inondé wala daal mu am benn jéyee, benn phénomène naturel boo xamante ni c'est pas prévisible, mu ñëw dal sa kaw. En attendant yow ngay dem di am leneen, assurance bi day jël en charge, Da lay fay xaalis bi.
Daf lay fay xaalis bi.
Ba pare am na si yoo xamante ni sax bu fekkee ni que yow sa matériel yi nekkoon foofu da nga ko assuré, ñoom dañ la koy rembourser, nga mun a am un nouveau départ.
Voilà.
Donc nag li mu gën a expliquer mu am solo mooy ni que nit yi du ñu jël temps waxtaan ak assureur, parce que assureur mënoo ñëw ñu ñëw rek di la assurer noonu. Yow yaay xool par rapport ak sa liggéey, yow yaay xool par rapport ak li nga bëgg, nga ñëw wax ni man lii ak lii ak lii laa bëgg, ñu calculer.
Li nga bëgg ñu assurer ko.
Te booy xool, Pape Cheikh, ay montants yu dérisoire, parce que man bu ma ñëwee ma laaj ko ay 15 000 par an, ay 30 000, donc c'est des montants qui sont tellement dérisoires te nit yi dañ naan dama koy fay.
Xaalis bu bëriwul la quoi, boo xamante ni mën na la jëriñ ëllëg.
Bëriwul. Mën na la jëriñ ëllëg, te xam nga liñ naan nattu day bette, te kenn xamul ëllëg ci biir lan moo la mën a dal.
Lan moo la mën a dal,
Mais non, assurance, c'est pas obligatoire.
Gaaw nag.
Benn façon assurance rek mooy moo obligatoire, mooy assurance responsabilité civile. Donc booy xool sax ci oto, benn assurance moo obligatoire, mooy nga tooñ nit, maanaam piéton, da nga war a assurer pour boo mbëkkee nit wala nga am collision ak kenn, nga mun ko rembourser. Mais yow sa bopp
Après nit ki tamit bu fekkee am na assurance vie, bu ko oto fële dañ koy fay. Par exemple ci kaw Ci kaw mu am assurance bu baax quoi.
Dañ koy fay, dañ koy fay. Ci kaw mu am assurance bu baax, parce
Il y a des femmes qui demandent aussi est-ce qu'elles peuvent assurer leur mari.
Bon, xanaa ma laaj ko expert bi, mais bon, nee nañ lépp loo xamante ni daal sa propriété la, mën nga ko assurer, donc.
Kay mën nañ leen assurer.
Parce que daf ci am koo xamante ni dafa dem vacances Casamance,
Ah.
mais assuré wul jëkkëram quoi.
Mu yóbbaale ko rek. Moo gën a wóor.
Elle se reconnaîtra, elle est en train de nous regarder.
Pour man boobu mooy xeetu assurance bi gën a wóor.
Wóorul de.
Nga yóbbaale
Jëkkër ji day woote ay caayan yooyu ak yooyu noonu. Waaw.
Nga yóbbaale rek wala nga toog, mon pied ton pied, Pape Cheikh.
Voilà, et puis à propos de.